Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyahi wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri qadimihi ajmain. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di nuyu kilifa yi, di nuyu sëriñ daara yi fi teew, di nuyu wayjuri ndongo yi, di nuyu bokki dëkkandoo yi, di nuyu soppee alxuraan yépp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ni ngeen ko xamee, tey noo ngi fii ci Daarul Habib li tahfiisil quraanil karim wa tarbiyatil islamiya wa tadrisil ulumi shar'iyya, te sunu mbokk Sëriñ Hamdi Moustapha Diop nekk jëwriñ ji, jiite liggéey bu màgg bii nga xam ne fa tabarakallahu bokk yu bari yàgg nañ di ko xaar, bokk yu bari it yàgg nañ di ko séentu, ngir am solo goo xam ne am na ko solo ci dundiinu doom aadama, am ko solo ci dëkk bi ci boppam, waaye am ko solo it ci réew mi, ngir taxawaay bu rafet boo xam ne amee na ko ci alxuraan ak ndaw ñi, amee ko ci alxuraan ak jullit ñi. Ren nag nga xam ne noo ngi ci 2021, nu am mbégte bu baax a baax a baax akuk cant sun borom subhanahu wa taala ci tawfiq ji nga xam ne may nanu ko ban mën a dajawaat fii ci ron baas bii nga xam ne yàgg nañ fee daje ak yéen, ngir di fi gaaral lenn ci liggéey bi nga xam ne moom la daara ji baaxoo liggéey ay at yu yàgg, tàmbale ko ca daaray Sëriñ Habibu Mbàkke ja ca Madiyanna, liggéey fa liggéey bu rëy rëy te yaatu, fa tabarakallahu, ba léegi mu nekk fii ci jànnatu di ko gën di yaatal. Ni ko mbokk mi waxee it, xam ngeen ne daaw ay xat-xat amoon na ak i tënk-tënk yu tax jotaay bii mënutoon a am, waaye loola yokkul dara ci liggéeyub daara ji, yokkul dara ci njàng mi, yokkul dara ci yar bi, yokkul dara ci résultat yi daara ji daan am. Ni daara ji baaxoo at mu jot mu am mbooloo mu mokkal alxuraan ci diggante ay góor ak i jigéen, daaw loolu amoon na. Naka noonu it ren amaat na. Nu boole nag ña mokkaloon daaw ak ñi mokkal ren, fës leen yéene teral, gaaral leen ci seenub liggéey fii. Ci biir waajtaay wi nag nu war cee waxtaanaat, tànn thème boo xam ne insha allahu taala bu yitteel jullit ñëpp lay doon, bu yitteel mbooloo mépp lay doon. Ñu tànnit koo xam ne am nan yaakaar ju rafet ci ne mën na koo jooxe gën ngaa rafet aw jooxin, muy mbokk mii ci sunu wet di ku ñëpp xam, Serigne Mbacke Abdourahmane. Nuy ñaan sunu borom rek mu guddal aw fanam te gën a leeral ab xam-xamam te gën koo kàttanal, ndax moom it liggéey bu rafet bi nga xam ne moom lay taxawee ci biir dëkk bi, di ko taxawee ci bitib dëkk bi, di ko taxawee ngir jëmmi Yàlla ak sëriñ bi, di ko taxaweel jullit ñëpp. Moom Sëriñ Mbàkke nag du jar ñu ci yàgg ci di leen ko jéem a xamal, ndax jàpp naa ne mbooloo mi ñëpp xam nañ ko. Boo nee Sëriñ Mbàkke Abdourahmane rek, am na lu xel yu bari di dem, xel yu bari daañu dem ci conférence, xel yu bari daañu dem ci waxtaane ak njub, xel yu bari daañu demee ci waxtaane xam-xam akuk taalube. Moom nag waa daara ji ñoo ko tànn ngir mu taxawee waxtaan wi. Mu ñëw taxaw fii taxawaay yu bari, ndax taxawe na fi taxawaayub mbokk, taxawe fi taxawaayub ku bokk ci daara ji en tant que parent d'élève, waaye taxawe fii taxawaayub koo xam ne nii daanaka mën nañ ne fee sëñ am di toog.
Di def liggéey ba muy def, bu ko neexoon ñëw toog foofee wuutu ko ca di ko def nam koy defee, ndax ñoo ca bokk yam kepp. Thème bi nga xam ne nag moom lañ ko tànnaloon muy waqfu, insha Allahu taala dana ci dikk ci dikkiin wu yaatoo yaatu te leer. Nuy ñaan rek suñ boroom dimbale ko te dimbale nu nun ñëpp ba man koo jooxe nam ko bëggee, nu it Yàlla defal na tawfeex yi nu man koo gàttandu te jariñoo ko insha Allahu taala. Kon sëriñ bi, ngir bañ a guddal waxtu wi, dañ lay daal di jox kàddu gi rek ci luy tolloog 40 minute, nga tënkal ñu ci importance waqfu ci lislaam ak mooy lan dëgg-dëgg ak nu ko ab jullit war a déggee ak lu cay waru garam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ndokkeel, di ko tàmbalee ci Sëriñ Hamdi Moustapha Diop ak mbooleem mbokk yi nekk fii ci Daarul Habib li taxfidil Quraanil Karim. Di leen ndokkeel ci bisub xam-xam, bisub alquran bi, waaye di jiital ci ndokkeel yi njaboot yi nga xam ne Yàlla defal na leen tawfiq ñu wattu téereb Yàlla bi, bokk ci xéewal yi gën a màgg ci xéewali Yàlla yi, nga xam ne du ku ko bëgg am ko, waaye ku soob Yàlla rek moo koy am. Di leen ñaanal Yàlla ñu doon ay mag yu barkeel, di ndokkeel seeni wayjur, di am mbégte ci dellu si fii ci daara ji nga xam ne nii ko sëriñ Maam Cheikh waxe, kenn laa ci daara ji. Ni mu ko waxee rek noonu la demee ci wet yëpp nag, ci am fi njaboot, ci bokk ci ñi fi nekk, seq ak sëñ am di lépp. Kon bu bis bi ñëwee ñu tànn ma ngir ma ànd ak mbokk yi laayanti ñoom ak biir, loolu duma mën a def lu dul ñëw def si ko, ndax sama warteef la. Ñi ngi siyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew ci jataay bi ak ñiy dégg sunu kàddu, di ñaan Yàlla mu bokk ci yëngu yi gën a barkeel. Di ndokkeel bu baax it sëriñ Hamdi Moustapha ci taxawaay yi, am na solo lool, yitte ji, nekkal Yàlla ci kaw suuf, waaye nekk ci dëkkub sëriñ mag bi nga xam ne noon na daara la fi doon defar, ñaan nga nangu mu law ba doon lim doon. Yow mi fi nekk kon di dundal daara ci anam gu jéggi dayoo, di yokk saa su ne, waris na la ndokkeel, ndax bokk nga ci ñi gën a yayoo ci dëkk bi. Kon ni ñaan su moom sàmm leen te dëgër leen, dooleel leen. Liggéey bi rafet na, am na solo, te ñun xam nañ ci dara, mën nañ koo seere ci taxawu li alxuraan, taxawu ñooñ alxuraan ci anam yu wuute ci barab yu bari. Sëriñ Maam Cheikh, yéen itam ñu ngi leen ndokkeel, xam nañ seen taxawaay ci daara ji ak sëñ Amdi. Ñaan yooyu itam sunu borom sàmm leen, dëgëral leen. Di nuyu mbokk yépp. Tomb bi ñu may waxtaan loo nag dafa mel ne tomb bu jàmbur la. Am na sama mbokk muy seen fii ci jataay bi, muy sëriñ Cheikhouna Mbacké, moom sëriñ Mourtada am sëriñ Fallou. Teesu doctoraam bu yàggut la ko doon soutenir ca Maroc, ci tomb bii ñuy waaj a waxtaan la ko doon def. Kon yëfama, kon lu ma ciy wax rek na xam ne ci yëfam lay wax. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko siyaar, di ko ndokkeel, di ñaan suñu borom defal ko tawféex, muy bokk ci ndaw yi am ci ñoom yaakaar lool, ñëpp war koo ñaanal Yàlla sàmm ko, dëgëral ko, dooleel ko. Am yitte lool ci xam-xam, bëgg ko xam seen maam fi mu tegoon xam-xam ak lim ko jaraloon ba tax ñu góorgóorlu ci ba am ci cër bu dun. Ñooñu jataay buñ teew war nañ leen a sargal, war nañ leen ndokkeel, ndax nit ñi xam ne ay royuwaay lañ, ndaw ñi toll ci jàng xam ne ay royuwaay lañ, te xam-xam nag lu ëlluwa ji gën a sore rek mu gën a baax. Kon ñu ngi koy ndokkeel moom itam. Sëriñ Maam Cheikh, li ñu tuddee al waqfu, baat bi baatub arab la, waaye maanaam mu am solo la am ci lislaam, bokk na ci yëfi lislaam la. Dañuy wax ne njëkk lislaam xamuñ woon waqf.
Li ñuy tudde aljaahiliya, seeni mbir waqf musu cee bokk. Kon yëfi lislaam la yoo xam ne yiw bu fi lislaam andi la, waaye njëkk lislaam nit ñi daan nañ am ay baax, daan nañ xam yu baax yu bari, waaye nag waqfu mosu cee bokk. Kon loolu rek misaal la ci ne Yàllaa ko tànnal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu bokk ci nag kii nga xam ne xam nañ ne àdduna Yàlla dafay indi jaam ñi ngir ñaar wala ñetti mbir. Yàlla daa sàkk doomu aadama mu nekk xalifatan fil ard, inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Wax ko ne ko yow doomu aadama yàgg ne yi lenn la leen fi doy mooy al ibada. Wax ko ne ko it moo la sos ci biir suuf si, waaye ngir bëgg nga dundal suuf si. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha ak wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon ñetti dawru yooyu la nit am ci kaw suuf: dawrun xilaafi, ibadi ak imaari wala taamiri. Yooyu nag dafa soxla xam-xam ak alal. Xam-xam, jàng ak gëstu moo koy maye. Alal nag dañ koy liggéey. Tom bi ñuy waxtaane nag, ñaar yooyu nga xam ne ñoo téye diine, benn bi lay jëmmal mooy alal. Ab bunt la boo xam ne bu ko nit ñi jëlee niñ ko war a jëlee, jox ko ak xam, mën nañoo wax ne li diine soxla ci am koom ngir mu taxaw, mën a dundal boppam, mën a dundal njabootam, mën a tasaare ab wooteem, da koy jàpp di lool. Te li ciy firnde mooy doonut lu yees, moog lislaam ñoo ànd ñëw. Ba lislaam sosoo rek la sosu, jamono yooyu it la tàmbali woon. Dañuy wax ne ki njëkk a def waqfu mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waqf boo xam ne dañ koy jariñoo rek, wala waqf boo xam ne sax day investir di génne xaalis, di génne yeneen njariñ. Xam nañ ne yonent bi alayhi salaam bi muy gàddaay ñëw Quba, def na fa 10 fan ak nangam, ñu jox ko fa suuf. Suuf soosu la njëkk a def waqf, def ko jàkka. Masjidu Quba ba tey ñi dem Makka danañ fay dem di ziyaare ji. Mu ñëw Madina Munawwara, wut fa suuf, def fa jàkka yonent bi alayhi salaam, mu nekk waqf. Biñ demee ba jàkka ji soxla yàkkale it, ay kër lañ jënd def ko waqf, def ko jàkka ji. Loolu muy waqf bi jiitu ci lislaam. Ñu dem ba mu jëmi jamono soxla ndox, benn teen bu bari ndox neex lool nekkoon Madina, ab yahudi moom ko, Seydina Ousmane jënd ko, def ko waqf fi sabilillah. Mooy lan? Alal joo moom, yaa moom alal ji, nga ne maa ko moom de, ba tey ji sama moomee la, waaye njariñ li ci jóge lépp jox naa ko Yàlla. Alal ji ci sa moomeel lay nekk, waaye njariñ la ca juddoo léegi yow dootoo ko jariñoo, waaye da nga koy jox Yàlla ci bunt yi nga xam ne yëpp mën nañ koo tuddee fi sabilillah. Bokk na ca daara, bokk na ca fajukaay, bokk na ca fu ñuy fat doxandéem yi ñu tumuranke yi, bokk na ci jàkka fu ñuy jaamu Yàlla, bokk na ci lépp lu baax loo xam ne mbooloo mi dañ koy soxla. Waqfu am na fa wàll ngir taxawal loola. Te it bokk na ci solo si mu am, xam ne ñu ñëpp nit ñi daara ni muy doxee tey, saa bu amee soxla dem laaj ay ndimbal, nit ñi jox ko ndimbal mu def ci loola, jeexee bu amaatee soxla laajaat. Waqfu nag dalay dimbale ba nga doylu, yow dootoo soxla ndimbal. Mën naa am sax bu ndoxee tuuti dangay bokk ci ñuy dimbale. Maanaam waqfu taxaw na, tax na ci njëlbéenu lislaam ñu néewoon doole, aajowoon ndimbal lool, waqfu taxaw ba dis diir bu gàtt ñu jekki-jekki ñoom di dimbalee, di joxe ay ndimbal, ndax bunt biñ leen jaarale la. Kon lu ama am solo la ci àdduna, rawatina ci lu mel ne daara ak i jàkka, ndax ci jàkka la ñu wax la njëkkee sosoo, waaye ñu bàyyi xel na jàkka it booba jaamukaay Yàlla la woon, waaye daara la woon, fa lañ daan jàng dafa defee li lislaam soxla lépp. Kon alal ju ñu jël tey jëmm ji moom ko, jël njariñ la jox Yàlla, moo tudd waqf. Manis na ko def lu ne, man nga am ab suuf def ko ko, Man nga am ay matériel def ko ko. Nit mën na am oto tey ne oto waqf la, day daw diggante barab ak sàngam, barab sàngam, waaye lépp lu ciy jóge, ki moomoon oto bi war ko moom, mu ne léegi nañ ma ko yóbbul ci daara ji. Loolu mooy waqf, mbokk yi. Alxuraan soññee ci, digle ko, bëgg nit ñi fonk ko ngir ay njariñ yu bare ci nekk. Boroom xam dañuy wax ne xadis bi wax ne bu nit faatoo, lépp lu baax lu mu amoon ñàkk na ko ba mu des ñett, boole woon ci sadaqa jaariya. Boroom xam-xam yi nee nañ sadaqa jaariya mooy alwaqf, mooy nit faatu ba noppi des ci àdduna di dund, tuyaaba di ko fekk ci bàmmeelam, waxtu wu ne aw yiw di ko fekk. Loolu waqfu mën na ko may nit. Sadaqa jaariya, boroom xam-xam yi nee nañu mooy waqfu. Alal joo jël defal ko ba mu am solo, waaye jëmm yi dafay des, ndax mën ngaa jël ay millions wala milliards ñëw fekk ay néew doole nga jox leen ko, def nga lu baax, ñu daa koy lekk mu jeex. Du tee bu subaa ñu aaje woo yow la nga joxe woon baax na, jàll na, waaye jeex na nag. Waqfu nag da ngay joxe aw yiw, njariñ la des fi, ngay dund mu ne fi, nga faatu yow dem sa bàmmeel mu des fi doon aw yiw, mel ne yaa ngi dund di jëf lu baax. Te xam nañ ne albarzax, ni ko sëriñ bi daan waxee, ku fa dugg maw wala nga fuuyu, boo fa yóbbuwul dara, bàyyi woo fi dara loola fay fekk, da ngay def ni mbëtt di def bu nooree, ndax foofa jëf amatu fa. Waaye fuuyu mooy def nga lu baax lu bari ba noppi bàyyi fi ñu baax wala bàyyi fi lu baax lu fi des, bis bu set aw yiw di ca bàyyi ko di la fekk ci bàmmeel, lu mu bari bari da nga koy jariñoo, doo ca maye, doo ca saraxe, ndax foofa amatul maye, amatul saraxe. Loolu nag kon waqfu nag bokk na ci liy tax nit bokk ci ñiy fooyu buñ demee ci bàmmeel, ndax dañuy faatu bàyyi fi aw yiw. Mbokk yi, bari na ay mbokk yoo xam ne bi ñuy dund lu baax lu ne def nañ ko, jariñ nañ ku ne, nit ñi di leen sant di leen gërëm, ñu bari lool ak mbaax, waaye bañ faatoo la jeex. Ña bokkoon ak jamono di dund ñoom dong lañ jariñ, waaye jariñuñ keneen. Waqfu nag dalay may ngay jariñ ñi nga bokkal di dund, faatu di jariñ say doom, di jariñ say sët, say sëtaat, ba bu kenn xamul. Ndax lu baax loo fi bàyyi te teg ko ci anam gu leer, day tax jëf ja des fi, te lu mu yàgg-yàgg, bu dee daara la, bépp donga bu fa jànge alxuraan am nga ca wàll ci tuyaaba ja. Ay ajyaal mutaaqiba mën na ñëw, ñu naa la daara ji ay sëtaatam la am, waaye lu mu yàgg-yàgg yow mi sosoon daara ja, xéewal gu fa génne sa wàll génn balaa wàllu kenn génn. Loolu bokk na ci solo si mu am ba tax ñu war ko bàyyi xel. Njariñ yu bare bare la amit nag. Li borom bi wax ne inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum, wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum. Boroom xam-xam yi nee ñu danañ ci déggee waqfu. Sunu borom nee na ñooy dundal way faatu ñi, waaye lépp luñ fi bàyyi ci ay jeexit danañ ko bind, boo léegee ñu fay leen ko. Jeexit yooyu nag dana doon ay jéego yooyu séq jëm ci jàkka ja, Yàlla bindal la ko tuyaaba. Waaye nag jéego yooyu mën naa raaf boo faatoo, bu ko ngelaw uppee wala leneen xew rek jaaw. Beneen anam dégg yu asaar am te boroom xam wax ko mooy waqf boo fi bàyyi, nga xam ne lii say jeexita, yaa liggéeyoon ba am alal, bàyyi fi ak kër goo xam ne nee nga waqfu la, wala bàyyi fi ay oto wala ay place yu liggéey nga ne waqfu la, wala bàyyi fi yiw woo xam ne daal alal la cay juddoo di dolli ko saa su ne, nga ne waqfu laa ko def, nañ ma ko joxal ñi ko aajowoo ci daara yi, ci way wéradi yi ak ñoo tudd rek. Loola mooy loo xam ne say aathaar la, man ngaa faatu 100 at mu des fi. Te ci al alamul islami ba tey jii ca ma jaamiatu al azhar ay waqfu moo ko taxawal.
Ba tey jii ña boobaak léegi ëpp na 1000 at ba mu taxawee ak léegi. Ba fi mu ne nii ci àdduna bépp nag laa wax, àdduna bépp ña ko defoon waxtu Yàlla sàkk ñi ngi jot ay njariñ aw yiw, ndax ñu jóge fu ne dem nañ fa jàngi xam-xam, daara ja jariñ leen, waqf ba yu dundal leen, jariñ leen. Kon bu ñibbisee am xam-xam, di jariñoo xam-xam bi, di ci jariñe, yiw wuñ ca am, ña leen jàppale woon bañ mën a jàng ba am xam-xam, seen wàll da cay génn. Kon am na ñoo xam ne bu fekkoon tuyaaba yiw dana doy yowmal xiyaam, mam nga mën a wax ne doyale nañ, ndax lan? Bàyyi nañ fi yiw woo xam ne sakkan nga foo ko takk weesu na ko. Kon loolu képp ku Yàlla maneew bunt lu mu néew néew, góor góorlul bala ngaa faatu bàyyi fi ab waqf lu mu néew néew, doonte da ngay def ab boutique ci sa kër, ne boutique bii day jaay, nañ koy luyee, lu ci génne nañ ma ko yóbbul ci daara ja, lu ciy génne nañ ma ko defal ci barab sàngam. Boo faatoo it kenn du ko miraas, ndax moomeel guy des la. Bokk na ci ay atteem, luñ xas waqfu kenn dootu ko miraas. Ña koy saytu ñoo koy saytu, la cay génne ñañ wax ne ñoom lañ ko war a jox, ndax kii def waqfu mooy wax ne sama alal ji nañ ma ko jëmaleel barab sàngam. Bu ko neexee matale, bu ko neexee tënku ko. Man na ne daaray sëñ Amdi Moustapha Diop laa waqfu kër gii, mën na koo tabax mucc ayib, nekk ay appartement, alal ju bari dafa génn par weer, mu ne lépp nag def naa ko waqf, nañ ko def ci dundub daara ji, di ci fay courant bi, di ci fay faj gone yi bu ñu wéradee. Loola mën naa yàgg lool mbokk yi, ay ajyaal yu dul jeex mën nañ faa jaar, ñëpp di ci jariñu. Yow nga faatu lu yàgg, waaye yiw bare bari di dotti ko ci sa bàmmeel guddeeg bëccëg, suba ngoon, ndax day law. Du ne rek ki jàng ci daara ji ngay am yow, bu génnee ci daara ji day dem sampi daara. Moom it lu mu fa am ci daara jooja ñum jàngal, wàllu fa mu ko jële da ciy feeñ, daara jii da ci feeñ, te yow itam jàppoon nga ci daara ji, kon sa wàll da ciy feeñ. Kon mooy silsila ci ay xayraat yu dul dagg, moom la waqf di joxe. Moo tax muy lu am solo loo xam ne bokk na ci li mën a jariñ. Boo ko defee def nga ndigalu Yàlla, ndax ci buntub al infaq fi sabilillahi la dugg. Te gis ngeen sunu borom lim santaane infaq, li ne ci infaq ci aw yiw, nga xam ne tey buntu mbaax bu ne, daraja ju ne, joxe ci yoonu Yàlla mën na ko jox nit. Misaal miñ ci joxe mooy Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu, nga xam ne xëy na nekk am mbaa Yàlla ndax infaq fi sabilillah. Ba yonent Yàlla Muhammad xëy ne maa darra Usmaana maa amila ba'da al yawm, bis ni ki tey Usmaan mënatut a def lu ko wàññi dara. Bu ñu xoolee foofu danañ xam ne infaq am na solo. Bunt yi gën a am, gën a yaatu ci buntu infaq nag, al waqf ci la bokk. Ndax infaq mën ngaa jël alal ju bari, ni ma ko waxee léegi, joxe ko, ña ngi ko joxe jariñoo ko mu jeex, baax na, am na njariñ, waaye nag lawut. Boo jaaree ci waqf nag da nga fiy bàyyi lu law. Yàlla tere nit mën naa sunu borom xëy ma ne ko gan mu am alal def ca lu mel noonu bàyyi ko fi. Bu ko Yàlla nattoo mu dem ba alal ja wàññi ko wala mënatu ko wala mu tële it, moom yiw wa dafi des moom. Léeg-léeg gis ku jaar ci masa am alal lool, masa barle lool, dem ba jeexal takk, wala yaasu billah, waaye nag fag wutoon benn waqf. Kon fa mu yemoon ci lu baax, fa la lu baax di yem ci moom. Kon ku ci am dara, profitool li nga bàyyi noonu waqf, teg ko ci ay anam yu leer. Anam yi ñu koy defe bari na, dana dimbale nit ñi ba jàppalante gi Yàlla sant jaam ñu koy def, waqfu dana la ci dimbale. Ndax da ngay toog fu sori di jàppalante ñoo xam ne mën na am sax xamoo leen. Rawatina li ci nekk ci ak jokk mbokk, ndax waqfu bu la neexee cër ci say mbokk yoo xam ne waroon nga leen dimbale. Te dimbale mbokk, yonent islaam noonu na bunt la ci buntu àjjana yi. Ku bëgg Yàlla guddal fanam, yokk wërsëgam, nay jokk ak mbokkam la waxoon. Kon jokk mbokk bu fi mu gën a gaawee mooy waqf, bàyyi fi alal joo xam ne, rawatina bu dee say mbokk yoo xam ne ay sëñ daara lañ, ay yarekat lañ, ay jàngalekat lañ, nga bàyyi fi alal joo xam da nga ne nañ ma leen ci joxal weer wu nekk wala at bu nekk nañ ci jël nangam jox leen. Yiw wudul dagg la mbokk yi, woo xam ne ñun ñëpp ñoo ko soxla. Dana tax doomu aadama yi liñ soxla ci dund gi mën a nekk.
Mboolem dëkk yu ko xam, teel koo xam, teel ko bàyyi xel, seen lépp ngay dox. Am na tey ci dëkk lislaam yoo xam boo fa demoon, fu mel ne Turquie, dañ lay wax ne la ay muassasaat yu dul jeex, am nañ ay hôpital yoo xam ne kenn du fay dara. Loolu mën a dal ci àdduna, boo dikkee ñu faj la, duñu la fay, ak wéradi gu mën a doon. La ko lal waqfu la boo xam ne boroom ma ko sosoon moo fàggu alal yu bari, mu nekk waqfu yor loola. Nañ tasawur lu mel noonu tey, doomu aadama yu wéradi amis coona, te yonent islaam waxoon ne man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurbati yawmil qiyama. Yow nga dëkk ci di wuññi ay njàqare, ndax waqf boo fa bàyyi ko alal di ci jógee di jariñ ay malade, di jariñ ay ñu ko ajowoo. Loolu mbokk yi yiw la woo xam ne moom jàpp naa ne umpule ko rek moo tax nit war ko sàggane. Kon képp koo xam ne Yàlla baaxe na la nga am lu mën a génne waqfu, bala ngaa faatu ngal la bàyyi fi waqfu. Mag ñi kat bari la nañ ko, donte turu waqfu doonu ko woon, waaye mën na jàpp ne waqfu la. Ndax tey mën nañoo wax ne mboolem daara yi ñu xam, mag ña ko sosoon seen kër lañ jël soppi ko daara, seeni doom di fa buuxanteeg doomi jàmbur yi, dund ba fa nekk ñu koy giiroog doomi jàmbur yi. Ndax lan? Dañ ne kër gi këru Yàlla la, ku fi ñëw jàngal la ngir Yàlla, dëkkal la ngir Yàlla, dundal la ngir Yàlla. Ñooña ba tey seeni daara fi des. Mbooleem daara yu soqi ko ca daara yooye, jàppal ne meññetum ku baax ka la. Misaal biñ ci mën a joxe fii tey mooy turandoo borom daara ji muy Cheikh Habibullahi Mbakke radiyallahu anhu. Daara yi mu njëkk a sos nekk ci di jàngale boppam ba tey jii, jàppal ne li muy am ci tuyaaba ginnaaw bu mu dundee àdduna 100 at yoo xam ne lépp ak mbaax la, waaye li ko fay fekk kenn xamum toll, ndax ñaata daara ñoo soqi ko ci daaraam, ñaata nit ñoo génn ci ay daaraam alxuraan ak xam-xam. Tey jàppal ne daara ji jenn la ci yeneen yi nga xam yëpp di njabootu sëriñ Abibu, balaa kenn fayu ci yiw wa sëriñ Abibu Mbàkke mi ko sosoon fayu. Sëriñ Abibu it ña ko jàngaloon yaroon ko seen wàll da cay génn. Kon buum guy jokkaloo di wéy la. Lii ñàkk tawféex nag mooy lu mel noonu amoo ci dara, nga xool sa ndeyjoor, xool sa càmmooñ, mosoo bàyyi dara. Gis na tey tey boo faatu woon amul wenn yiw boo fi bàyyi wuy des wu nit ñi di jariñoo. Loolu képp ko am moyen benn lu mu tut tut te bàyyi woo ko xel, sam xel guddul. Am na solo lool mbokk yi, waqf boobu ñuy wax danañu jariñ ci anam yu bare bari, ubbi bunt yu bare bari yu tëju yoon, waaye dundal ci ay ndigal yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko santaane woon. Wax ko ci alxuraan, yonent bi salaam wax ku xëy benn bis wala bu njëkk nga xam ne jihaad dañaan yor ay fas ak i gëléem, mu wax ne ku jël saw fas def ko waqf fu ñu koy jihaade la ci nekk ci aw yiw. Kon tey mën nañoo wax ne ku bunt yii fi nekk ñu mën cee jëfandikoo waqf, bunt yu bari la. Yi ci gën a jàpp ne mën nañ ko wax, nit mën naa wut kër defar ko ba mu jekk, daf koy appartement di ko louer, wax ne li ciy jóge nañ ko yóbbu ci daara yi wala fi ñu ko bëgg a yóbbu fu am njariñ fu ne. Daara yi ci gën a jaadu nag, ndax seen liggéey moo laaj loolu. Roy ñi nga xam ne tey ay daara yu mag a mag lañ ci àdduna, nit ñi bàyyi ko fu ne dafa jàngi, lu mel ne Azhar googu ñu wax. Boo demee ci Maroc am na fa, boo demee Tunis am na fa. Ay mag ñu yàgg ñoo sosoon ay daara te waqfu lañ ko sose woon. Te it ñoom ñëpp, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, ñu ngi ko royee ci sunna si alayhi salaam. Ñi njëkk a def waqfu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am ñuy wax ne ca xareb Uhud am na benn yahudi boo xam ne dane woon buñ ma rayee sama tool yi jox naa ko yonent bi alayhi salaam. Juróom-ñaari tool la woon, bokk na ci waqfu yi njëkk tasaaroo ci waqfu yi àdduna yi. Yonent bi alayhi salaam daf ko waqfu, ay meññet di ca génne di dem ci néew doole yi ak fuqaraaw yi. Seydina Omar waqfu na ay tool ci ginnaaw jamonoy Xaybar. Seydina Osman def na ko, Imam Ali def na ko, mboolem saxaaba yi bokk na ci seen ndono ay waqf yu bàyyi nit ñi di ci jariñu. Nit ñu baax ñëpp noonu la ko doon def. Ba tey université islamique yi gën a mag ci àdduna bi tey ay waqfu ñoo ko taxawal. Kon soxla nañ ko fii ci suñu dëkk bi. Naal wii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha hafisahullahu taala wara naal na ko, muy daaray Serigne Touba ji nga xam ne mébétama woon, ñi fi wuutu woon sëriñ bi ñëpp jéeg séq ci ay jéego.
Yàlla ak di ko àggale ci moom, dara gënu ko aajowoo waqfu yi ñu wax. Ndax alal yi nga dégg yëpp ñu di ko ci wax, ci taxawal ko la, te yor ko moo gën a jafe taxawal. Kon soxla na wa alal, te nag nit ki di jël di joxe baax na lool, waaye yow da nga am foo yem. Sa dund, sa man-man daa am foo yem, sa jot daa am fu mu yem. Kon fexeel bala ngaa faatu bàyyi fi loo xam ne da ngay faatu dem moom mu des fi, nekk njariñ ci yow, nekk ci sa njaboot. Dan la jariñ, jariñ sa njaboot, ndax daara ji ñëpp bokk. Boo bàyyee waqfu daara Daarul Habib di ko jariñoo, sa njaboot bis bu ñu soxlaa jàng, bu ñu dikkee kenn du leen wax ne leen génn leen. Kon mën nga fay jógee te ña nga waroon a jàngal sa ginnaaw nga di leen jàngal te yëgoo ko fan, ndax waqfu ba fa bàyyi. Kon daal ci gàttal mbokk yi, waqfu mooy buntu sàkku ngëneel bu fiy desal jaam bi bu faatoo ba faw. Kon lu ñuy fàggu ci lu baax nañ ci boole loolu. Kenn ku ne war naa mën a fexe ba am ab waqfu lu mu ndaw ndaw koñ ba nga dëkk. Quartier yi tey ku ñëw am alal jënd fi genn kër daf ko waqfu, bu yaatoo rek daara yi dañ noppalu, dispensaire yi noppalu, danañ dem a dem ba ku woppati faju, ku bëgg a jàng daara ja nga jàng ne kenn du laaj dërëm, alal dafay ñëw lépp ci waqfu la jógee. Am na tey ci àdduna barab yoo xam ne ay téere fa nekk, ay maktaba islami yu mag a mag yoo xam ne ay nit ñoo doon jënd ay téere, wax ne dongoy daara yi laa ko def waqfu ci ñoom. Kenn du jënd téere. Buntu yooyu yëpp buntu yaatu yu ubbi ko la, yoo xam ne ku ci ne ci noonu war na caa mën a ubbi sàkku yiwam. Ginnaaw boo xamee ne fii ci àdduna nga nekk, doo fi yàgg, doo fi sax. Ba nga fi ñëwee yàggut, da nga dégg ay ajyaalu ñu tudd naa la bañ fi jaare jàll. Ñu fi des ñoom ña fi bàyyi woon ay waqf képp. Am na ñu bàyyi woon xam-xam tey, boo demee ci daara yi bi set nga ñu tudd leen, comme ni Ibnu Abi Zayd al-Qayrawani, Cheikh Khalil, ñooñu bañ faatoo kenn xamul kañ la, waaye bis bu Yàlla sàkk seeni yiw du yokk ndax bàyyi nañ fi waqfu xam-xam. Kon ki am xam-xam mën na fee bàyyi loolu, waaye ki ko amut te am alal it na fexe balaa faatu bàyyi fi waqfu alal, muy aw yiw tey bu ëllëgee ne nekk yiw, nekk ay ngëneel yowmal xiyaam, mu ci jàll man cee jàllale ay mbokk ma ki xaritam. Ndax yowmal xiyaam bokk na ci mbaaxu suñu boroom, képp ku mu tàbbal aljanna da lay wax ne bëggul nga am faw naqar. Boo amee ay mbokk yoo xam ne ay jullit lañu woon, waaye xëy na seen jëf bariwut ba nar a dem sawara, sa boroom mën naa may nga tinu leen ci sa mbaax gi nga amoon ak lu baax li nga doon def, ñu yóbbu leen àjjana ci sa mbaax ci yow. Loolu it li koy mayee bokk na ci waqf bi. Kon yiw la woo xam ne bunt la boo ko xasee ubbi dootu tëjee. Waaye ñu xam nag ne waqf boo ko xasee joxee, xamal ne moom moomatoo ko, maanaam yaa moom jëmm ji waaye moomatoo njariñ li. Boo faatu woon it kenn du ko miiraas. Fa nga waxoon ne fa lay jëm, fa lay jëm. Kon na doon ju leer, saa boo koy def wutal borom xam-xam mu wax la anam yi ñu koy defee, li ci mat a xam lépp nga xam ko ci kayit yi mu war a mu am ko ba bu ëllëgee du am coow. Loolu daal laa doon jéem a jàllale, di jéggalu nag, di balu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Yaakaar naa li taxoon waa daara ji xalaat ne yaa war a def waxtaan wi léegi leer na, muy tomb biñ tànnoon, indi nga ko ci indi bu leer naññi te tënku, nga xam ne liñ ci war a xam lépp ci lu mënta ñàkk daal xamees na ko ci, te jotaay bi it yeggut ba nit ñi di toqi ci wax ji. Kon sëriñ bi jërëjëf, Yàlla na la suñu boroom gën a fay te dolli laa taxawu. Waxtaan wi taaliq ko, ndax xam ngeen ne jataay bi it wax dëgg Yàlla dañ ko daan ànd ak sunu mbokk, sunu xarit, docteur Mouhamadou Moustapha Diop Ndar. Yàlla dogal ci fan yii way juram jiitu ji di Cheikh Mor Diop rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, di sunu baay boo xam ne sunu baay la, di sunu sëriñ, di sunu jëwriñ ci liggéey bii. Nuy sàkku sax ci munaasaba bi bokk yépp fàttaliku ko, te fàttaliku jullit ñi nga xam ne ñépp jiitu ji nañu ci biir suuf. Ñu teewlu jàng fatiha ak fukki lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, ñaan sun boroom mu yónnee ko rooyu tedd yooyu yi nga xam ne Noo fi nekkoon ànd ak nun liggéey bii. Suñ borom dolli seen yërmande, dolli seenu njëggal te dolli seen xéewal foofee ca barsàq. Kon bismillah sëriñ Alhaaji, ci lu gàtt rek nga jàngatal nu waxtaan wi sëñ Mbàkke Abdourahmane doon waxtaan, gën nu koo tënkalaat ba xel yi gën a dellusiwaat. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataayu alquran bu tedd bi, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ko ci jataay yañ waxoon ne amul sama jaam ñi ñenn ñu nekk ci barab di fa jàngalente wala ñu fay waxtaane téere bi lu dul ne Yàlla dafa sotti ci ñoom yërmandeem. Yàlla jéggal ñu sunuy bakkaar, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla. Xam naa kàddu gu gàtt, donte dana xaw a jafe lool commenté ci waxtaan wi nga xam ne moom la sëriñ Mbàkke Abdourahman hafidahullahu taala doon waxtaane, ci muy waxtaan wu tënk, wu jot, wu am solo, wu leer, jëm ci waqfu, leeral ko leeral yu am solo yoo xam ne képp ku doon teewlu mën nga cee daal di jariñu. Ginnaaw dundug doomu aadama dafa gàtt, ca dundug ëllëg yi nga fay soxla lu nekk, ca li dund gi gàtt gàtt, diir bi nga ciy def lu la war lu gàtt la, moo gën a gàtt. Ca fee dund ga yàgg na lool. Lépp luñ ne boo demee ca dund googee nga xam ne day sax di béel, dañ la fay mandaté sa yiw, loolu ab julli war na ko yittewoo. Waqfu nag buñ doon commentaire xëy na dañuy gën a jegeel tuuti, muy buñ nee waqfu nga yaakaar ne xëy na mooy tabax daara rek joxe waqfu ko, boo ko mënul mënoo waqf. Wala nga yaakaar ne mooy jënd ab terrain joxe ko ñu waqfu ko, boo ko mënul mënoo waqf, wala lu rëy lu mel noonu. Fekk ne yow man ngaa waqf ci kem sa kàttan, sa kem kàttan, du tuuti mukk, du néew mukk. Man ngaa jënd cuujub ganaar, cuujub ganaar man nga koo jënd waqfu ko, ne ganaar gi lum jur, lum jur ci yoonu Yàlla ko def, lu ginaar gi jur ci yoonu Yàlla ko def. Li ginaar gi tuuti tuuti mën naa am 100 nga ko jënde wala 200 nga ko jënde. Kon boo ca amee ñaari ganaar ak ñett wala nga am ca nguno, xam nga ne am na jamono yoo xam ne da nga gis ne dana am njariñ lool, mën nay génne lu bari. Kon bul ko xeeb, bul jàpp ne faaw daa war a rëy rek mu war a nekk, mu war a doog a mën a nekk waqf. Waqf it ci li sëñ bi doon leeral tuuti, bi muy leeral ne waqfu dees ci dellu, lu mat a bàyyi xel, ndax léeg-léeg ngis koo xam ne danaan dafa waqfu barab sàngam, alxuraan la ko waqful, ba noppi moomale ko nit ne diw mii fii ak yaa ngi jàngale barab bi sa baraba, fii ak yaa ngi dund. Kon boobaa na bàyyi xel ni kon fii ak sartam yooyu mu joxe woon mi ngi daje, kookaa ko moom. Bu ci jubloo nag ne bu kooko faatoo moom waqf bi arrêté na, wala bu kooko jàngalee tudd waqf bi arrêté na, boobaa kon bu sart yi xëttee mën naa dellusiwaat par rapport ak bu doon nag barab bi ci boppam la waqfu alxuraan moom, nga xam ne bu kii ku ko mën a jàngale da ciy jàngale, waaye barab bi dootu doon leneen lu dul daara alxuraan. Boobaa ak dellu gannaaw ci wàllu am-am wër ko ci tax a dellu. Gis nañ ko fii ci benn barab ci dëkk bi, koo xam ne dafa waqf woon, daa am ñaari kër, genn gi mu def ko daara ak jàkka. Dem def daara ak jàkka nag mu joxoon ko benn mbokkum sëriñ daara, benn mbokkum sëriñ daara waqfu ko, ne ko fii ak yaa ngi dund cay jàngale moom sama yoon newu ci, barab bi alxuraan ko moom. Mu dem ba jamonoom soppiku, muy jaay kër gi mu dëkkee. Ba mu ko gaaralee ka muy jaay ca biir waxtaan wa, mu xamal ko ne kër gi sax du woon genn kër, waaye daara gi ci la bokkoon.
Waaye dama ko daal jox alxuraan moo tax. Kooka it daal di koy gaaral ne ko man de xam naa bu gënoon a yaatu ba daara ji bokk ci daal moom wax dëgg Yàlla ci la may gënal, waaye lii day xaw a xat ci man. Ba noppi nag won ko xaalis bu bari. Kooka daal di nangu loola. Fekk si ko fii ci kër Ñang la amee li may wax nii. Ba mu nangoo loola, jaay ko ci 20 million la jaaye woon barab ba. Toll na ab diggante ndax barab ba jar na lu ëpp loola. Ci tënk bu gàtt, ba mu ko jaayee nag, sëriñ daara ba jaaxle lool, woowoon ñu fa, ñu fa doon def waxtaan ngir waxtaan ak waa koñ beeg way defal Yàlla yi, lu ñuy def ba jot daara ji bañ a génn daara ji. Ndax bañ gaaralee boo ka borom kër ga moom, ba mu jëndee kër ga, borom daara ji xamal ko ne ko damaa yittewoo barab bi, nangu na ko koo jaay. Nangu na ko koo jaay. Kon xaalis ba ko ci ñor moom mi ko jëndoon. Bañ fa dagee ne di wax ci loola, Yàlla dogal am menn mbokk mu xam benn waay buy football ca bitim réew, gaaral ko ko. Mu ko ko gaaralee, footballkat boobee moo ne nañ ko laajal barab bi lu mu koy jaayee. Waa ji ne moom 40 millions la koy jaayee. Ginnaaw dégg na ci turu footballkat bi. 40 millions yi nag nañ bàyyi xel ne daara ji képp la, ca ñaar yi mu jëndee woon 20 millions, kon lii 10 millions la ko doon dikk. Mu jaay, mu ne 40 millions la ko jaayee. Footballkat boobu moo jënd barab ba ca 40 millions jox ko sëñ daara ba. Ñu xam ne kon waqfu dees ci dellu. Sañ ngaa waqfu it nag wutal ko ab limite ba léegi. Maanaam man nga ne da barab bii dama koo waqful alxuraan fii ak at, wala fii ak 2 at, wala fii ak 6 weer. Ku ne sañ na ko. Xam nga waqf da nga ko limité, da nga ko wutal jamono ju muy yem, joo xam ne bu ci accès maanaam délai ba jeex na. Loolu nit ki sañ na ko ci alal ji muy waqf. Waaye waqf boo xam daal ni ñu ko defee suñu dëkk bi léeg-léeg rek, damaa waqf fi lii rek, xëy na defe ko ci xaal, tege ko ci yenn kayit, amul yenn seede, sëñ daara ba bàyyi yëppam nekk ca, amul lu may seet seet rek, ñu teg ko fitna. Am na fi, gis naa ko fi, wax dëgg Yàlla, ay sëñ daara yu jàmbaare. Am na mbokkum sëñ daara moo xam ne ni mu jàmbaaree, ni mu mën a alxuraan, ni mu ko rafetlee, ni mu yeyoo barab ba mu doon nekk. Wax dëgg Yàlla, bi mu tollee ci war koo génn, ñun ñëpp waroon a taxaw ngir mu mën caa génn. Ci teewut mujj na ci génn. Ca loolu nag lu mat di bàyyi xel la. Kon mbokk yi, waqf lu dal am xel la. Yiw wi ci nekk nag, ci ab yool bi ci nekk moom kenn xamul nu mu toll. Li sëñ Mbàkke doon wax ne waqaful ci lu ne baax na, waaye rawat na ci daara. Ndax ci misaal, barab bu ñuy jànge alxuraanul karim, lañ fay jànge alxuraan, bu dee xaraf bu ñu fa jànge nga am fa sa 10 yiw, sa 10 yiw. Kon loolu yiw wa nga ci mën a amee kenn xamul nu mu toll. Ci misaal, suratul mulki mi ngi nekk 1306 xaraf. 1306 araf, bu dee araf bu ne nga am ci sa 10 yool, ñu multiplier ko par 10, 13 600 ci ay yiw, ci saar woo xam ne 3 minutes boo ko jàngee gën jaa jox ak xam mën nga koo jeexal. Kon bu nee alxuraan jëpp nag, araf fu ñu jàng, ku ronu mbaar mi, seen bind ya, seen raxas ya, seen nafar ya, xaraf fu ñu romb nga am ci sa 10 yool, mbokk yi, loolu yiw wu ni mel mënoo ko amee faneen. Ca nag bu neexee sax mu lim ko ba 700, 700, wala sax wallahu yudaa'ifu liman yasha, wallahu waasi'un alim. Kon fa muy yem kenn xamul nu mu toll. Kon mat nay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kon ci tënk bu gàtt daal, ubbiwaat boppi nit ñi ci ne waqfu du jaagi ne faaw nga am lu rëy doo ko mën a def. Ñu bari bu ñu nee waqfu dañ ko daal di jox borom milliardaires yeeg millionnaires yi, génn ci suñu bopp. Déedéet, li nga am li muy néew néew, mën nga cee waqfu loo xam ne bu yomal xiyaamatil akbar, waxuma yomal xiyaam, alxayaat albarsaxiya lay tàmbalee, nga koy xeetli ko ba ba ngay dem ci këru dëgg ga mu lay jariñ. Kon loolu nit ku nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa nag ci jeexal, suñu jeexal, am na loo xam ne sañ naa ko, ab dongo daara sañ na ko. Lii suñ gannaaw, sunu mag yi di sëriñ xam ne Moustapha Diop hafisahullah dafay naal naal wu rëy. Ñun ñi nga xam ne ci daara gi lañ dëkk, ñun ñi nga xam ne ci daara gi lañ dëkk, xam nañu barab bee mu toj ca soxna yi nekkoon fa, condition yi ñu doon dund. Ndax barab bii nga xam ne tey sëriñ Mouhamadou Diop, yàlla na ko Yàlla sàmm ca guddal aw fanam, da koo tabaxal daara ji nii muy bâtiment bii sa suñun wan ñu ginnaaw. Bi mu sottee, sëriñ Amdi mënoon naa jël ay soxnaam indi leen fii, jël dongo ya yóbbu ca néeg ya yu doy doy. Mënoon naa def loolu, mënoon naa def jël ay soxnaam ak moom Ñu ñëw ñu dëkk si ci néeg yii, mu jël dongo ya dëkkal leen ca néegu yamamaay ya wala ñu tëdd ca bitti. Waaye donc soxna yi ñoo féete woon ca barab yee ba melokaanu barab ba doy waar lool. Mu am pëstéef, am pas-pas. Lii mu naal du ceegi ne financement bu ko jëlee fenn, bu ko jóge fenn. Maanaam ay dagalaatoom teg ko ci programme. Bu amee ab saako ciment mool, bu amee ñaari saako mool, bu amee tonne ciment mool, lu mu am dagalaatu ba tax mu mën a tàmbali. Ndax nit ñi booy woote ci dara tàmbali ba ñu xam ne ku dem nga dem, ku demul nga dem, da cay baax. Ca moom doxin woowu la def ba bâtiment bi tàmbali nii. Bâtiment boobu nag mbokk yi, buñ fi dajee ba dem, xëy na sëñ Mbàkke Abdou Rahman waxtaan ci waqf foog ni mu amee solo, infaq fi sabilillah ni mu amee solo. Xëy na am na noo xam ne buñ ko defut, am na ñoo xam ne seen dërëm yaag seen ñaar dërëm ya wala seen 100 dërëm yi dañ ko yóbbaale. Kon ubbil leen bunt yiw ñu bañ koo yóbbaale, def ko ci laa bëgg. Mooy yalwaan, yalwaan, yalwaanal taax mii, yalwaanal taax mii. Lépp lu waay man, lépp lu waay man ngir jëmi alxuraan ak weeru koor yu ñu nekk, rawat na 10 fan yu mujj yi ñu nekk, lépp lu ci waay man ngir jëmi suñu borom subhanahu wa taala, ñu dageleel ñu ko, génneel ñu ko. Ñu ngi tàmbalee ci sëriñ Bachirou, sëriñ Habibu, sëriñ Baara. Dinaa bu ñu leen nuyoo, siyaare leen, yéen kilifa yooyu, ci la ñuy tàmbalee suñu yalwaan bi. Xam naa loolu ñuy wax weccet wala téeméer bu nooy bi, ku ñu ci mën a musal moo ñu gënal, bañ dem ba ci kanam ba xam, bañ dem ba ci kanam ba xam. Waaye am na këyit woo xam ne daal dafa xaw a mëef, ab 1 lañ ci def xam ak 4 0. Këyit woo moom bu am daraja la, bu baax la. Am na rakkam joo xam ne dafa xaw a wert.
Andi leen, andi leen ko fii, ma dajaleel ko ko fii.
Ñu def ko ab 5 na ca ak 3 0.
Nañ jaar fii.
Rakk jooju baax na, ne tege nii rek, ñu mbokk yi wàññi ko. Ana ki wàññi, ki wax waaw, na ñëw noonu waaw.
Acca.
Waaw.
Na ñëw nii ñu wàññil ko ko. Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Wave it am na fi de.
Waaw.
Nañ ñëw ngir jëmmi alxuraan.
Bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbokk yi, bu kenn xeeb dara, bu kenn xeeb dara ci def ci yoonu Yàlla. Sayyidatuna Aïcha dafa am bis benn jaay Yàlla di yalwaan ci buntu këram, mu jël benn doomu raisin jox ko am mbindaanam, ne ko demal jox ko ki yalwaan. Mbindaan mi di wëlbati doomu raisin bi di ko xool, xam naa ne da koo xeeb. Sayyidatuna Aïcha ne ko: kam fiha min habba, kam fiha min habba.
Jigéen ñi nañ ko dajale foofu, am ku ko andi. Ñoom jàmbaar lool nañ.
Soxna yi ñoo daan yu mel nii, ñoo ci daan man. Yu mel nii ñaare ñoo ci daan man. Waxuma góor ñi yaafus ñu man leen de, déedéet. Tey xëy na góor ñi duñ fexe ñu man leen. Amut sëñ daara ak dongo daara nag, nañ dajale, ndax bu ñuy wax yu mel nii ñun sëñ daara yi, man joxe gu ma sax di taxawal ma joxe, fàttoon naa ko. Léegi incha Allah fas naa yéene joxe yi ma doon wax moom. Bismillah. Ñu fas yéene ko.
Jërëjëf sëñ Alaaji, nañ ko feelu waay. Nañ ko feelu ngir alxuraan, nañ ñëw waay.
Ñun léeg-léeg ñun sëñ daara dañuy fàtte suñ bopp ci xeeti yiw yii. Seydina Ousmane mi sëñ Mbàkke doon wax kat, ci saxaaba yu mag yi la bokkoon. Waaye la tax ñu mbaa Yàlla ko mooy génne joxe.
Sëñ Alaaji, sëñ Daraw ñëw na.
Ah, bismillah, ok. Kon na sëñ daara yi ñëw. Ma daal di gaaw joxe micro bi rek. Képp koo xam ne li nga yor da nga koo xeeb nag ba tax nga bañ koo génne wala indaale woo ko, boo jëlee numéro bii ñuy wax 77 680 54 09, am na Wave, am na Orange Money. Dégg ngeen? Léegi mbir yi moom daanaka wax dëgg Yàlla, kuy def ngir Yàlla foo toll mën ngaa def. Koo xam ne sa compte ngi ci nga xam ne indaale woo xaalis, waaye mën ngaa jël sa appareil 77 680 54 09. Am na Wave, numéro sëñ xam ne Moustapha Diop la. Koo xam ne it nag xëy na da nga am na leneen lu gën a rëy loolu, am na benn carnet bu ndaw boo xam ne ñaare buñ la ci bindalee dara jox la ko, da ngay dem ci ab barab ñu jox la ko, ñu koy wax ab chéquier, carnet de chèque. Koo xam ne mën ngaa bind ab chèque it, wala boo demee bind ab chèque, xam ne daal lii moom yelwaan muy continuer lay doon. Yelwaan lii may wax, lii may def na sëñ Amdi santuma ko, loolu it ma leeral ko. Sëñ Amdi santuma ma def lii, damaa santoon ma taaliq ci. Man nag maa baaxoo ñaare bu ma demee ci daara ci barab yu mel nii, lu ma yéene sama bopp néewoo bari, ma yéene ko sama mbokk julit, lu ma ci man ci yelwaan ma def ko. Kon maa ngi joxe kaddu gi incha Allah taala, waaye ñu xam ne nag kaddu gi mooy taxaw, waaye yalwaan yi moom taxawul. Ku man di joxe dañu continuer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi, ci weer wu tedd wi, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu boroom mu boole ñu baal, di jiital ñaanal sahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu boroom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yëpp te nu ànd ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, tàmbalee ko ci kilifa yi, muy Sëriñ Basirum Sëriñ Abibu mi njiital rabita bi ak Sëriñ Baara ak njabootu Sëriñ Abibu gi fi nekk ñëpp. Di nuyu jàngalekati alquran yi fi ne ak jàngkat yi ak jàngalukat yi, di leen ndokkeel. Di jaajëfal bu baax a baax a baax Sëriñ Amdi Moustapha Diop miy jëwriñi daara ji ak ñi mu àndal ci liggéey bi, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mësula deñ di ko taxawe. Ku ko xam rek xam nga ko ci itte akub taxawaay ci daara ji. Kon ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax te di ko ñaanal dollikuk tawfiix ak ndimbal ba waxtu wu nekk liggéey bi lum ci man mu di ci man lu ko raw. Di jaajëfal it ñi nga xam ne ñoom la àndal ñu di ko ci jàppale, ndax ku ne xam na ne liggéey bii liggéeyub mbooloo la. Yàlla na Yàlla fay leen. Di sant bu baax ñi nga xam ne jiitu nañu ci kaddu gi, muy Serigne Mbacke Abdourahmane ci mawdu bi nga xam ne jàllale na ko ci façon bu gàtt te leer te am njariñ lool ak li ci sëñ Alhaaji dolli. Yàlla na Yàlla fay leen. Muy lu am solo te mat di waxtaane bala ñoo àgg ci li taxoon suñ kàddoo jóg, muy waqfu, di ko fàttali jullit yi ci fàttali wiin wu leer ni ko Sëriñ Mbàkke defee. La ca jiitu mooy xamal gum xamal mbooloo mi waqfu ni mu ëppee njariñ yu baree baree bari ci xeeti infaax yi ñuy def, ngir ñaare sax gi mën a sax, kon dafay ëppal njariñ kiñ koy defal. Loola it la muy tegtale mooy day ëppal njariñ ki koy def, ndax mën na fee mën naa dem ba mën a tut waqfoo moom des fi di man mu cay jot tuyaabaam, mën naa dem ba nekkatu fi, waqf wa des fi mu cay jot tuyaabaam. Kon xamal nañu ne moo gën a sakkan lu baree bari ci xeeti infaq fi sabilillahi yi, waqfu moo ci gën a sakkan. Te loolu misaal yi mu ci joxe doy na, ku ko xool gis ko, ku ko xool gis ko. Jullit yi war koo bàyyi xel bu baax. Loolu mu waxit ci réew yi ko te ñi ko teel a xam te teel cee tabbi, tey jii bari na jéego yoo xam ne weesu nañu ko. Loolu it lu yaatoo yaatu, lu bët tegu la, lu bët tegu la. Waa kër Fethullah Gülen yi ci Turquie am na seen université bu ma dem, ka koy defar ab supermarché la defaloon, supermarché bu ànd ak benn hôtel bu 5 étoiles. Waaye bi gaa ñuy waxtaanee waqfu, mu jël ñaar yépp joxe ko. Jëmmi bâtiment ba mu defoon mu nekk supermarché, tey jii mooy université ba. Ba ñu fa demee fekk nañ fa ñeenti gone sénégalais, ñeenti sénégalais.
Abdoul Ahad Mbeng ak Baye Ibra Mbeng ñu ñëw nangul Lamp Mbeng shahada.
Lu weesu ñeenti sénégalais yooyu fa nekk, 48 nationalité ñu jóge ci 40 réew ak juróom-ñett ña nga fa di jàng. Kon ki defoon loolu aw yiwam nu mu toll. Hôtel bi mu defaroon mu nekk 5 étoiles ne ci wet gi, moom dafa continuer nekk hôtel di subventionné université ba. Loolu muy wax ci hôpital yi tamit kasaalika. Ñun ñi yóbbu nañ ñu fa ci hôpital yoo xam ne dañ ne rek ñoom gan guñ am daañ la fa yóbbu, ñu seet la ba xam lu ñu bindal la, defal lay garab yoo xam ne ci waqf boobu la bokk. Kon yiw wudul jeex la, yiw wudul jeex la. Noonu ci sëñ Alxaaji dolli mu mel ni Taqribul Aqsa am na Burkina Faso bi, xëy na yaatu na fa, ndax bu doon ci fii ci Sénégal day mel ne dañ naan ittihaad bi wala rabita bi, mbooloo yu mag ya fay lijjanti alquran. Ña ca sant Vidigo am na ca ñu ma xam ñoo xam ne bi may wax ak ñoom ci daara, wax nañ fa ay daara yu mag yoo xam ne la ñuy doxal lu mat a xam te mat a bàyyi xel la. Comme ni ko sëñ Alaaji waxee, nee na gone yi ne woon ci daara ji, suñ ñibbee ci seen dëkk yañ dëkk, ñoom ñoo fay nekkal daara ji. Dañuy lancé jigéen ju nekk su mënee fexe ba am genn ganaar goo xam ne waqfu lay doon, su màggatee mu ñu wutal ko. Borom kër gu mën a fexe ba am aw bëy, ñoom daa mel ne dañoo am bëy yu baax. Loola nee na gone yi jóge woon ci daara yi, bu ñibbee ci seeni dëkk, ñoom ñoo fay représenté daara yi di lancé waqf boobu ba lu baree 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 bari ca daara yi, loolu da koy lijjanti. Kon gis ngeen ne lu mën a jàppandi la, lu mën a yaatu la. Kon lu am solo la, lu amal njariñ jullit yi. Moo tax ñu ngi ciy sant bu baax a baax ci Sëriñ Mbakke ni mu ko leerale. Bu ko defee nag, kon muy ci turu rabita bi ak ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, seen kaddu mooy ni ma waxoon sànq, tàmbalee seeni cant ak i jaajëfal bu baax Sëriñ Amdi Moustapha Diop ci taxawaay bi ak bokk yi mu àndal liggéey bii, ak bokk yi mu àndal liggéey bii, te di leen ci ñaanal tawfiiqi suñ borom ak ndimbalam ba mu doon lu sax, mbooloo mu bari génne fi te suñ borom barkeel seeni xam-xam. Moo xam dañoo sampaati ay daara di jàngale wala dañoo dem di ko jaamoo Yàlla, lu mu ca doon rek. Kon ñi ngi leen ci sant bu baax te di leen ñaanal. Bu loolu jàllee it, di soññe sëriñ daara yi ci seen bopp, ñun sëriñ daara yi, ci gën a takku, gën a taxaw ci téere bi, gën koo bàyyi xel bu baax te gën koo doyloo, te xam ni lépp a ngi ci. Doy na sëkk, ku ko doyloo rekk mu doy la. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ doyloo ko. Leneen luy jóge feneen, luy xemmeemu te doon loo xam ne ku ko topp mu yàq liggéey bi, luñ mën ci wattandik ko nañ ko def, te bari na lool. Yeneen xeeti xuppaate yi ak xëbale yiit ñu bañ cee am soxla, te xam ne lu baax moom naka jekk musta yomb. Xam ngeen ne yàggul dara, waxtu wii daaw ba bi coow lii di tàmbali rek, daanaka daara amu fi jàmm benn yoon. Waxtu wu nekk ñu ngi koy tux tuxal. Ñaata daara lañ fi tuxal, jële leen seeni barab, ñee ñu yóbbu leen ci ay centre, ñee ñu delloo leen ca seeni njaboot. Te loolu yëpp du dara lu dul liggéeyub seytaane rek ak bañ lu baax. Kon laaj na bu baax a baax jullit yi, rawatina nag sëriñ daara yi, ñu gën a booloo, gën a bàyyi xel seen bopp, gën a boole seen bopp. Ndax ña koy def kat boole seen bopp rek a leen ko may. Kon lum néew néew néew, sëriñ daara bu munta song kenn nit war naa mën a boole boppam ba mën a aar boppam.
Kon sëñ daara yi ñu gën a bàyyi xel loolu bu baax, gën a wuy ji mbooloom daara mi te boole seen bopp nekk benn, wër téere bii, wër téere bi. Loolu it ñu di ci woo jullit yépp, xam ni liggéeyal alquran du warugaru sëriñ daara kese, warugaru ab jullit la, warugaru ab jullit la. Jaadu na ci saa boo xamee ne daara am na soxla, fu sëñ daara ya gestoo nañ gis mbooloom jullit mi nga xam ne ñoom la ñuy jàngal seeni doom, nañ gis mbooloom jullit mi. Waaye dara gënul di erreur jàpp ne daara yi daara yi sëriñ daara yi la. Mbokk yi, lekk-lekk nga am mbett ci ay wax, giseek nit ku rëy ci diine, mu naan gaa yi fu ñu tolloog yéen seen yëf yi nangam, nga xam ne yëgul ne xeex bi ñu xeex alxuraan moom am na ci wàll, seen yëf yi lay wax. Te xeex bi xeexuñu Xaadi Jaxate, xeexuñu Sëñ Amdi Jóob, alxuraan la ñuy xeex. Julliit ba ak njulliitam dëggu, boroomam ñor ko la ñuy xeex. Ñu bari nag, ñu bari nag duñ d'accord ci baatub xeex alquran. Wallahi aka bari, aka bari. Ndax dañ naan gaa ñi ay jullit lañ, duñ xeex alquran. Aha kay, Sénégal bu fi jullit yi amee jafe, bu fi alquran amee jafe-jafe, ay jullit a koy xeex. Su ko jullit xeexutoon, alquran du fi am jafe-jafe. Kon ñu bokk bàyyiwaat ko xel bu baax, xam ne téere bi soxla na ak njabootam, te mooy jullit yi ñu dajaloo te wër ko. Lu ci xew ñëpp yëg ne ñoom la xewal, ñëpp yëg ne ñoom la xewal. Kon ci turu rabita bi ak ay kilifaam, waaye ci turu kilifa yi fi nekk yépp, loolu yi ñu ngi ci woowaat suñu bopp, waaye di ci woo mbokki jullit yépp, di ci woo mbokki jullit yépp. Ñu xam ne téere bi la ñu am, mooy suñu njariñal tey, mooy suñu njariñal ëllëg. Te li jóg di ko songu bari na. Kon nañu bennoo ngir sàmm ko, ngir aar ko, ngir taxaw ci kanam di ko défendre. Te lum laaj ñu jox ko ko, te xam ne suñ ko defee dinañ ci am ndam insha allahu taala. Kon ñi ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lii daa mel ni ab yëgle la buñ noppee. Waaw, kon ñi ngi taxawal foofu suñu kàddu, di sant bu baax a baax, di ñaan suñu boroom mu dolli ndimbalam ak tawfiixam ci jullit yépp, waaye rawatina nag ci daaray alquraan yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Xaadi, kàddu gi jot na te leer na, matale na. Yow it jazakallahu xayran.